Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko. Mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144 #5 étoile 346 360 étoile 1800 dièse, nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret. Di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala Paypal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.
Di leen bëggee bu baax a baax, di am contentement ak mbégte jano ak yéen, yéen ñi topp ci Leewtoo TV. Comme niñ ko defee, nouvelle bi dal ci axlu làmb na dégg nañ ko démb, combat Ama Baldé Modou Lo, combat royal ba ñu doon xaar le 13 mars, ñu ne mujjul ancu. Lan moo tax? Modou Lo dafa am blessure. Tey mag Mansour Fall suñu chauffeur bi dañoo ñëw fii Pikine chez Ama Baldé, xool gars yi nan lañ gisee combat bi, waaye nan lañ gisee annulation bi. Ñu ngi fii nii ah kër champion bi. Duma wax Mansour, da nga ñëw daal di jéggi sama chauffeur bi. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Alioune Badara, sama lébu bi. Dañuy commencé ca commencement ba. Ah, salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar bu baax.
Noo def?
Maa ngi fi.
Ñu fekk la tey kër Ama.
Waaw, yaa ngi gaan kontaan, continuer rek.
Bi ngeen déggee combat bi yàqu na, Modou Lo dafa blessé wul, lan ngeen yëg?
Waaw, Modou Lo moom dafa daw Ama rek, ñemewul Ama, mooy loolu noonu.
Daw.
Waaw, dafa daw kay, dafa ñeme Ama, xiir bi da kay dal. Ah, mais moom daal lu mu def maanaam naa sul quoi, instant comprendre dafa warul taxaw gaañ, mooy loolu noonu, dëggal boppam bëre quoi, tu vois. Waaw, noonu la demee nag.
Kooku nee na Modou Lo dafa daw, kon dañuy daal di jéggi Mansour xool. Nuyu naa la, nga fay ma nuyu internet yi.
Waaw, man maa ngi tudd Bakary Cissé, ñoo ngi may woowee Kapo, mooy loolu quoi. Xam nga rek préparation combat bi muy bëgg a yàgg. Ça fait 2 ans Modou Lo ñoo ngi koy topp, mënul fexe ba ñëw dëggal boppam. Histoire bee yàgg. Modou Lo li mu yoon def gars yi avant, histoire bee ñëwaat.
Lan moo waral mu yàgg?
Ah, si moom la. Sa Modou Lo à chaque fois bu ñu organiser lamb ji, mu jéem a def di chercher excuse, di créer certificat médical am, du dëggal boppam. Na ñëw ñu bëre. Boobu daa pare, daa am doole. Man combat bi moo ma tax a ñëw ba fii. Man extérieur laa nekkoon, dama ñëw ngir jàppale sama copain ba Ama, moom sama doomu ndey la, pour jàppale ko si combat bi. Mais vraiment instant bi damaa siisu quoi.
Kapo, lan ngeen décidé yéen?
Instant bi ah, ñu déglu ko rek. Comme instant bi tënk nañ wax ji, ñu ngi koy déglu. Gars yi yedd nañ ko ba sonn. Modou Lo nee na du dëggal boppam, nañ ko bàyyi noonu rek. Xëy na moom xelam foofu la toll.
Mansour, foog ñu avancé. Nee na gars yi yedd nañ ko waaye dëggalul boppam. Mansour, est-ce que mës naa gis lii? Nuyu naa la.
Maa lay fay.
Ba nga yëgee annulation bi, lan ngeen yëg?
Am métti bu métti fii koñ bi, comme démb daa am dëj fii, heure bi dara am fee dal dal, mais boo yëpp a métti, am loolu métti seen biir xol, dafa métti si xol. Bàyyi dama bàyyi seen liggéey yu bëri ndax Ama Baldé. Barki Serigne Bamba, kii dafa jógee France ndax combat Ama Baldé bi ñëw ba fii, barki ma am Seera Fall. Mais Modou Lo dafa soxor. Modou Lo, Ama Baldé ba lay xañ roi des arènes te mënu ko xañ. Ama Baldé champion la, pousse mu dem, pusul mu dem. Barki maam Seera Fall, fa footu oto bi, xoolal oto roi la, roi nu mel tu nii la mel. Oto bi Ama Baldé xam oto roi la te barki maam Seera Fall, par force Ama Baldé day war si kaw Modou Lo par force. Barki maam Seera, Modou dafa soxor, yéen ñi soxor. Modou Lo dërëm dalu ko, ay vocal la mu ngi si gars yi. Lii nii da kaa créé ko affaire te xel la. Mais sëñ Fallou, Ama Baldé moom pousse mu dem, pousse mu dem, roi bi da ko jël si kattan suñu borom. Barki maam Seera Fall. Waaw, di ñaanal nag Pokola tamit, yàlla may ko dam dimanche, parce que moom mooy suñu Ama Baldé bu ndaw, mooy futur Ama Baldé. Pokola, yal na ko yàlla may ndam wu rëy dimanche stade.
Ayca Mansour, du mën a ñàkk foog ma daal dox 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 dem Pokola, waaye comme ni ko gars yi waxee rek, jàpp nañ ne kii di Modou Lo daa bëgg a xañ Ama Baldé li nga xam ne mooy ndam li. Bu sama xool damaa bëgg a yéeg de, mais garaaw kon damaa gàtt, garaaw bàyyi ma may ko ko. Nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Bi nga yëgee ne combat bi annulé nañ ko, loon yëg?
Ah, dama ne ku la ni ba nga ne ko su loolu neewul woon du la ni, su la nee nag ba nga ni ko kon yéene ko ca. Ndax Ku la ni ba nga ni ko su la neewul woon du la ni, su la nee nag ba nga ni ko kon yéene ko ca, ndax lax la puuca baa nga ca.
Nga ne?
Barki rabbi alamin.
Lan nga gis annulation bi?
Ah, Modou Lo day ruux ruux na ba pare. Asan am na ñu mën a communiquer waa Parcelles, mais booy ñu ngi ruux naan.
Waa Pikine nañu communiqué ko waa Parcelles.
Non, man am naa fay xarit quoi, mais ñu ngi naan moom Modou Lo ñu ngi may teg gàcce, ñu ngi may teg gàcce te dara xewagul. Modou Lo Ah, blessé boobu moom ay mbiram la rek, mais moom xam na ne Ama da koy daan.
dafa blessé wu.
Daan na ko ba pare sax, lii rek ndam la si ñun. Barke rabbi alamin.
Lan ngay wax Ama Baldé?
Ah, Ama dañ koy ñaanal rek mu jël roi des arènes bi, xam ni da kaa mérité woo, ndax suñu mbër la, yàgg na. Ama man mi ngi gis ni moo ma yar. Barke Seydina Mohamed.
Xam nga li nga wax ni damay ñëwaale nga tojal ma ko, maa ngi ñëw léegi nga tojal ma ko. Mansour, damaa bëgg ma doon sama àdduna, li ma gàtt rek moo ma sonal. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, nuyu naa la.
Salaam.
Sama caméra.
Lépp jàmm.
Yëg ngeen ne combat bi reporté nañ ko, lan nga yëg?
Waaw, dañoo am lu ñu metti rek. Nga pare fépp, boo paree fépp ba pare li nga war a def lépp ba desal lu jour bi nga war a bëre, ñu wool na la yàqu na si ñàkk faare yoom yoo xamoo nu mu demee.
Ñàkk fayda, blessure lañu wax.
Waaye ban blessure? Ñun dañoo xam yooyu, ñun xamuñu yooyu, ñun mbër bi ñu àndal xamee wuñu, àndewuñu woon moom yooyu. Blessure bu amee sax day dem bëre ji ba pare ñuy soog a xam ne ñun blessure amoon na ko. Moo tax bu ñu déggee yooyu ñun suñu xol day dagg, day metti, du yoon. Waaye Modou na bàyyi bëre benn yoon moo gën.
Bu bàyyee bëri mbaa ngeen jot ci couronne bi.
Loolu la bëgg. Non, couronne bi moom munu ko yóbbaale. Couronne moom amul kuy dem yóbbaale ko. Ngay dee da nga ko fi bàyyi, ngay dund da nga ko fi bàyyi. Ki ko war a jël moo koy jël. Championnat la rek, football. Ki ko war a jël moo koy jël. Ñun ñoo ko war a jël muy saltel. Dañ koy bàyyi rek.
Lan ngeen wax supporter Ama yi?
Supporter Ama xam lan lañ leen wax. Gën a booloo comme ni ñu xamee woon rek. Gën a bokk ndey, gën a bokk bàyyi, ànd. Kenn duñu jaxase, kenn mënu ñoo jaxase, kenn mënu ñoo perturber. Ñun li ñu war a def incha allah dañ koy def. Ba sëñ Abdou Karim Mbacké. Ñun dañoo gëm yàlla, gëm yonent yi, gëm Xaadim Rasool, gëm nit ñi baax ñi fi nekk ñëpp. Ñun amuñu ku ñuy yàqal. Modou Lo mënuñu yàqal dërëm. Non, kii champion bi la, kii démb la.
Bëgg naa la.
Maa lay fay.
Final bi noo def?
Final bi nu ma def? Jumbale rek. Nous sommes des Sénégalais rek.
Wuy ma bi ñu ne reporté nañ combat Modou Lo Ama Baldé, lan nga yëg?
Lan?
Bi reporté combat.
Modou Lo tapel la rek. Tapel la rek. Lu ma koy wax mooy jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg daje. Moom tapel la rek. Moo tapel tapel boppam rek. Su amoon fit day taxaw bëri. Non, supporter Ama kay lu ma leen wax. Booloo woon nu ñu booloo woon rek. Bokk ndey baay rek, loolu kii wax rek.
Pardon, pardon, pardon. Ki kan lay arrière? Téléphone bi la moo ci nekk?
Téléphone bi daa wadd léegi léegi.
Ah, da ngaa tiit.
Non, tiituma sax de, dama doon sàdde ji rek mu wadd.
Bëgg naa.
Maa lay siyaar.
Bi ñu annulé reporté sax laay combat bi, lan ngeen jëkk?
Ah.
Bi reporté combat bi.
Ah.
Lu mu leen def?
Mais bu ñu def nañu cas parce que ñun ñoo yàgg nañ préparé combat bi, def si suñu alal ju bëri. Waaw, ba tey jii nii ñu yàq combat bi, xam nga tamit métti.
Yàq amu fi de, blessure moo fi am.
Blessure, mais Modou Lo est-ce que blessé na? Est-ce que blessé na?
Loolu lañ wax.
Ah, man de gëw ma ko parce que gisaguma preuve.
Lan ngeen supporter Ama yi?
Supporter Ama, ah, ñu dooloo bon doon benn rek. Manko comme niñ ko daan defee yeneen combat yi rek. Comme niñ ko daan defee yeneen combat yi rek noonu lañ.
Mansour, nañ tëjee ci kii balaa may rëbb. Pokola neen daf maa rëcc nii. Pokola rëccu ma, nuyu naa la.
Fay naa la.
Bi ñu reporté combat bi, nu mu leen def?
Ah, dara, sant yàlla rek. Xam ne loolu la yàlla dogal. Kon moom nee na dafa blessé, nañ jàpp ne daa blessé rek, mais duñ ngaaxa, ci town bi lañ dëkk. Faa suñ ñëw de. Fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Ñun fii lañ juddoo, Pikine bii, clinique madame Gassi ak Dominique, 100% yi fa lañ juddoo. Faa suñ ñëw fenn, xam nañ lu xew. Daa ragal booy bi, loolu lay bañ a dégg. Amaa ko mën aller ak retour ak porte bagage ak yu ñëwagul. Ba Serigne Fallou Mbacké.
Ne loo supporter Ama yi?
Waaw, supporter Ama yi ñoom jaruñu leen wax rek parce que ñoom déggoo nañ déggoo boo xam ne ku si nekk xam nga li la war. Ñun ñëpp benn lañ. Waa Pikine ñëpp xamante nañ seen biir. La woon fa woon rek, laa baliwaat rek, day gën a saf. Ba sëñ Fallou.
Mais bro bi li ngay def bëgg naa la de. Eh, na mokk, dégg nga? Na mokk, na mokk. Mansour, est-ce que duñu xool jamais la li muy def wala du mokk? Bëgg naa la.
Bëgg naa la.
Na mokk, na mokk.
Nga ni?
Na mokk.
Nu mu waroon moqee nii, Modou Lo noonu la waroon moqee.
Modou Lo ngeen dëbb.
Moo tax ñu ngi toog nii di ko dëbb nii si fajar gi nii.
Kii de nee na Modou Lo lay dëbb yow.
Ragal la.
Bi reporté combat bi, lu mu leen def?
Ñun pour ñun góor lañ ko seqaloo, nekk de seqalu ñu ko góor. Ba sëñ Fallou.
Dañ jàpp ne blessure bi ay tappale la.
Non, lii du tappale, soxor la. Yéenewul booy bi. Mu gaaw mu yéex da koy bëre. Barke sëñ Fallou. Wóor na alxuraani karim.
Léegi en attendant nan ngeen di def?
Lu ñuy def mooy toogaat suñu tànk rek, gën a yokk doole, lu mu gën a yàgg day gën a métti si moom. Modou na ñëw jonkon jonkon bi rek, mu teel a jonkon. Def jox ñu dem yoonam nga ni.
Loolu yomb na de, loolu yomb na de.
Mais moom bu bëggee tekki ngeen ma xam lu mu war a def, jël couronne bi ñëw ba si Ama Baldé jox ko ko nekk yaa ko yellool. Teel roi bi, man tekki naa ngeem. Kon dafa dugg si ibaadu yi yu bëri mënutu ko def. Ñu ñëw tekki ngem bi jox ko ceddo bi. Roi bi bu duggee fii ngeen xam ni lépp dëgg la, lu koy génnee fii dootul yomb. Lu leer laa lay wax.
Supporter Ama yi may wax rek ñun ànd ak dal. Waaw, Papa Sow dafa gore ba ñëw bëre, moom waroon na gore ba ñëw bëre. Papa Sow moo ko ëpp fit, ëpp ko jom. Barki sëñ Fallou, ku ñëwee ba takk ngeen ba ñëw jàkkaarloo Ama Baldé, kooku am na fit, am na sañ-sañ. Mais bëre bi amul fit, amul sañ-sañ, ragal la. Man góor naa am, waaw góor, waaw man kooku naa am lu may wax moom. Su may wax damay wax góor yàlla Baye Fall, kooku amul lu may wax ak moom. Konte moom moo sàqu, moo dem sàqu blessé bi, dem préparer blessé bi. Waaw, naka faj jàmm ak salaam rek ba mu ñëwaat fekk fi leng si piiko paak, mu xam ne lépp dëgg la, dubu nationalité bi. Laay lay la laa.
Bro bi tur bi naka la?
Pikine Dakar la, maa ngi nii toog.
Kenn du yow, bég naa ci yow lu bare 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 Mansour. Ay Mansour Fall, kenn du yow. Yaa ci mën fuuf, yàlla nga neex xale, yàlla ëpp door, yaay ndax filmé, kenn du yow. Ana Pokola. Leen bu baax a baax dugg Pikine, bu ñu nee dugg Pikine nag champion lañ fa fekk, ay champion yu bëree bëri, ñu fekk fa keneen di Pokola mu war a bëre. Journée bi nga xam ne ni Alain ko taxawal, waaye Jimbo nga ne mooy Pape Sarr, dañ koy nuyu laaj ko naka lay waajalee combat boobule. Champion bi nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay bu baax.
Jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax kay.
Mën naa ne 3 à 4 jours avant combat bi, naka nga koy waajalee?
Waaw, instant bi de amatul wax kay. Ñaan yàlla may ñu fekkee ak tal rek ba dimanche, yàlla may ñu ndam lu gaaw si ko Papa Kane numéro 2. Loolu kese la.
Xam nga ki ngay bëree bu baax?
Xam naa ko bu baax kay, champion la, mbër la. Champion la, mbër la, bërekat la, waaw, xam naa ko bu baax.
Naka kër mbër jóge kër mbër.
Waaw, dëkk kër mbër la dëkk nag. Waaw, noonu la demee, ñaari kër mbër la ñooy bëre. Waaw, ñaan yàlla dimanche yàlla may ma ndam lu gaaw si moom rek.
Ngeen di bëree fee ca Iba Mar, jour ji mu am ñaari combat ci wàllu mobilisation, naka nga koy waajale?
Waaw, wàllu mobilisation bi moom ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax, te man sax sama yaram sax dafa nabb Iba Mar. Ndax toog naa lu mat un an xaw ma bëree ma Iba Mar. Daanaka sama combat yëpp Iba Mar laa ko bëree, damaa namm Iba Mar. Comme li ma ko waxoon signature bi rek, man damaa namm Iba Mar quoi. Iba Mar moom mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Sa pare nga feesal Iba Mar?
Waaw, pare nañ ci kay. Wala jour yi ba dimanche rek incha allah. Feesalaat kay bu mu fees dell. Gars yi instant bii mooy loolu, déplané wuñ de. Làmb ji nii suñ làmb la bari Seydina Mouhamed.
Yaakaar ba.
Waaw, yow xanaa doo ma dégg. Yaakaar musul deñ. Yaakaar musul deñ. Dañoo yaakaar te dañuy daan màggali Kazu Rajab incha allahu rabi. Dañu weeru rajab dañuy daan màggali Kazu Rajab si guddi gi, xanaa déggoo ma.
Nee la. Mansour, loolu yaakaar la de.
Touba la ñuy tekk jee ngembuli bari sëñ Fallou Mbacké. Billaay.
Li ngay bañ na foog nga dugg ci fekk la biir Pikine. Combat bu yàqu woon démb, Ama Baldé Modou Lo, ndax nga ma ci sa gis-gis?
Maanaam xam nga nit ki benn affaire dafa am si àdduna, moom la gars yi war a xam. Man li ma jàppee affaire bi sama xama bu ma sénégalais yi buñ ko seetaanee, bu ma benn sénégalais mere wala benn sénégalais wax dara, man li ma jàppee Modou Lo maanaam dafa soxoree booy bi. Roi bi beneen mbër jël ko si moom moo gënal Ama Baldé jël roi bi si moom. Man loolu laa jàpp quoi.
Est-ce que moom bu jàppoon loolu dina jël avance su Ama Baldé?
Xanaa doo ma dégg. Ama boo bëggee dégg-dégg champion la. Te yaayam lébu la, lébu yi dañ ko yónni yàkkamti ko. Gaal gi laa la wax ne mu ngi ko seere parcelle. Gaal gi yeb na si su ma juumul ñaata personne gars yi.
Ngay joore.
Gaal gi yëpp. Gaal gi yëpp na moom moo si war a yéeg nag, na ñëw yéeg si gaal gi. Kaabul bu ngand lañ ko takkee. Ñu ay lébu lañ. Kaabul gaal waaw da ko meeb seere ko biir parcelle takk ko foofu noonu, moom moo si war a tegu. Te da si bañ a tegu. Man li ma jàpp nag moom dañ ko meeb ba signalé ko combat bi, mais Modou Lo parewul woon sax pour bëreeg Ama, barke Seydina Mouhamed. Billaay di ko ñaanal jàmm nag, fekkee blessure moo ko dal nag, di ko ñaanal jàmm wér si jàmm. Ñun ba 6 mois tamit suñu mbër muy entraîné te bàyyee ko ñu wiiri wiiri jaari ndaari.
Jàppoon dañoo nar a yóbbu Ama Baldé à l'usure.
Eh moom doole mag ak xale la. Moom bu combat bi yàggee si moom la metti, bu combat bi kiyee si moom la metti, moom kese la. Ama Baldé daan ma du gàcce.
Ah, looy wax nii?
Ama Baldé daan la du gàcce. Barke sëñ Bamba du gàcce. Ku daan Tapha Tine daan Malick Niang te moom si carrière am dafa moom ngem na kat mbër Ama daan leen. Kooku barki yàlla bugguma sax di wax si moom, mais grand bu soxor la. Dafa soxor sa méchant billaay baaxul. Kooku baaxul quoi.
Ñoo ko gën a muus fuuf, ñoo ko gën a dof.
Yéen nekk ginnaaw Ama Baldé bi ngeen yëgee loolu lan la leen def?
Loolu de barki alxuraanu karim man bettu ma woon nag. Li may wax xam naa ko bu baax, mais man loolu bettu ma woon quoi.
Xam nga combat bi du am.
Bettu ma woon ndax ku yàq ay signature yàq combat safuloo kii mën na ñëw ba xanaa dégg Ama yébi moo koy déranger, mën na ñëw arène nationale bi.
Bu ko déranger.
Arène nationale bi xanaa doo ma dégg. Barki Seydina Muhammad booy Pikine bu ñu bàbbeekoo ba mu duy ba mu fees, Ama yébi da koy déranger, billaay da koy déranger carrément.
Da koy def kaa xamul yooyu noonu. Àdduna loolu leble lañ lay fay. Moom mbamb lay bañ ci combat bi, moo fi doon indil gars yi, di leen indil, jàpp na fi suñu yeneen grand yi, di leen indil mbamb, di leen koj, di leen indil ay station, ñu defi defaate lu nekk. Léegi nag àdduna loolu leble, àdduna boo leblee lu baax dañ lay fay lu baax, boo leblee lu bon dañ lay fay lu bon. Moom moo fi doon bëree di ñu naan Modou dafa am fit, ku muy bëreel day ñëw sa gàlle, ku muy bëreel dalay koj na koj booy bi. Nee na ban la kay.
Su ngeen xool ko ci
Xanaa doo ma dégg ba léegi waxuma de, mais billaay walaay taalaay, bis buñ soufflé combat boobu ngeen xam ne Ama mooy bandi salté. Buñ soufflé rek nga xam ne mooy bandi salté.
Ñaari message laa ban message nga jox Modou Lo avant?
Message bu ma koy jox naan moom daal bugguñu koo daan, ñu naan dafa blessé wala lii ko dal, na faju ba wér péng ba xam ne sentir na yaramam, ñëw booy bi jàpp ko defaral ko. Billaay walaay taalaay.
Lan ngay wax supporter Ama yi?
Supporters yi, barki Yàlla leen wax ñu xam ne làmb nii la fii, làmb moom yàgg nañ koo jàpp si jour bi sax mu yàqu, ndëgam teel naa yàqoo nii, làmb bu des ay 20 jours, kon nañ ko sante Yàlla bu wér quoi, loolu kese la waaw.
Ñu tëjee ci yow, lan ngay wax say supporter?
Sama supporter comme ñu waajal dimanche rek incha allah, Iba Mar la quoi, teel a gaare steur yi, kaar yeeg yooyu, yaa ma gën a xam convoi bu dis gan dem jëli ndam li waaw, tal ila Touba waaw, noonu la demee.
Merci beaucoup.
Waaw, ñoo fa.